Leneen lu fi waay wax nag, yaa ko wax. Li nga def neex na patriote yépp. Waaw, ku la attaqué nag, attaqué wu la, ñun la attaqué. Dégg nga, xuloo bi moom dañ ko jënd ba mu saf sap. Waaw, li ma tax a wax tamit beneen affaire la, mooy tafsir. Tafsir, tafsir, tafsir nag laa waxuma la. Tafsir mooy fii la commentaire, waxuma la, tudduma kenn bala nga fi ñëwaat naan tudd dañ maa tudd. Tafsir, tout le monde vous est comprendre, xam nañ la, feeñ nga. Du noonu nga koy waxee. Yaa taxawoon ci télé bi nga ne président bul promulguer loi bi parce que dafa am problème, dañ laa yónni woon. Lii ngay waxaat fii, dañ laa yónni. Kon ñun ñëpp nañ taxaw xam ne xeex bi jeexagut. Yaay fi nekk missionnaire. Loi bi nag dafa leer nañ, kenn amul foo ci jaar ba doo ko promulguer. Moo bitu Pape Gueye ba yem tuy ci kalaan rek yi la neex arbitre, naqari arbitre, signé par force. L29, L30, sénégalais yëpp bokk 200 000 francs, ñu ne la doo bokk ci élection. Loolu jeex na Sénégal. Ngeen di xataraayu lan la lu xew? Man nag li ma gëm mooy li tax nit di xeex ndax loi bi bañ a jàll. Kon ba ñuy def rabat d'arrêt, kooku am na lu mu ca defoon. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Mais nag li ma bëgg daal mooy nga xam ne gis nañ la, xam nañ la, xam nañ mission ngay dox. Mission bi ngay dox nag boobu ba léegi, suba ba léegi yaa tax ma bindu, suba ba léegi non, du ko promulguer, du ko promulguer, bañ a promulguer, da koy promulguer par force. Du jàll ci borom nel bii ci sama gannaaw, liñ naan borom nel bi ñëw na, dana ko promulguer. Parce que nag Sénégal ñaari président, président assemblée nationale mu am ay droit am, bu deful li ko war, ñun ñu def lu ñu war, Sénégal jëm kanam, wasalaam.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, vous avez la parole. Thierno Alassane Sall se prépare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Président, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le ministre Cheikh Bamba, Marie Rose sama jigéen, maa ngi lay nuyu. Yaakaar naa jaxase ñu du yomb parce que da nga ñëw France, dañu bokk France, nekk ci 10 personnes yi nga xam ne ñoo jiite Pastef France. Nga ñëw fekk moom kab jaxasoo, nga teg ko ci raay bi, ñibbi si Sénégal. Ma xam la bu baax, nga xam ma bu baax. Donc kuy wax dañ koo attaqué, da ngay jënd xeex bi. Boo ko jëndee, boo ñëwee fekk ma fi. Njaay laa sant te samay maam dañoo xeex ba dugg boîte vocale, ragaluma ab xeex. Li jar a leeral ba Marie mooy Marie, voilà, mais man parlementaire laa, dama am droit wax. Léegi nag Marie, argument yi nga xam ne xam naa ne ñu ngi la koy wax te du la neex. Am na argument yoo xam ne xam naa ne mooy argument yi la dul neex, mooy comme quoi jigéen nga attaqué nangam, loolu du la neex parce que yow ñun bu ma lay xool man gisuma jigéen, responsable laay gis, ndax jigéen gu man góor nga, responsable laay gis. Donc kon gisuñu loolu. Léegi nag li ma doon wax mooy lan? Yow di ngeen am ay responsabilité. Marie, tu n'incarnes pas doo Marie bi ne woon France wala Marie n'importe qui, ministre de la République nga. Responsabilité boobu noonu moo tax ñuy recommander la retenue. Te lii may wax waxu président Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko mooy wax ci conseil, moo ñëw moo nii président, président, s'il vous plaît, non, arrêtez, arrêtez, président, arrêtez.
Thomas, nañ ko bàyyi mu yeggali rek, après ñeneen ñëw jël parole. Nañ ko bàyyi mu yeggali liggéey bi gaaw. Honorable, s'il vous plaît, nañ ko bàyyi mu yeggali liggéey bi gaaw. Trois orateurs moo des, xaw ma quatre. Bismillah.
Donc li may wax mooy président Ousmane Sonko dafa ni képp koo xam ne voix autorisée nga, daf ñuy appeler à la retenue parce que tout simplement sénégalais dañu fal ñu xaar fu sori, ñu jaay leen lu bari, dëkk bi metti lool. Donc li wér te wóor moom mooy ñi ñuy pousser à la radicalité pour ñu bàyyi nguur gi ak xama ñan duñ ko def, parce que dama ni pouvoir bii nii pouvoiru Pastef la. Liñ ci def yow ñu def ko, nga xam ko, ma xam ko, ñëpp xam ko, Pastef moo ko moom, duñ ko bàyyeeg benn opportuniste. Donc kenn du pousser benn responsable muy jël ay position di saaga ak def yëf, ñu koy ñu naan dañ koy dàq, dañ koy téye. Kenn du la téye.
Loolu seen recommandation bu may wax président Diomaye, ni ko teel les patriotes, teel ñi nga xam ne si ñi jot a génn na nga leen téye, parce que xam nga ni ñii ce sont des responsables, Pastef la ñu bokk. Loolu mooy dëgg, te Pastef moom pouvoir bi kenn du fi topp nag ay radicaux ak ay ñoo xam ni xam nga Pastef. Man gis nga bac plus 7 la am, te pourtant bokkuma Moncap si cadre yi, parce que damaa gisul ni Moncap bi, damaa xam ni man damaa gisul lan lay jëriñ, parce que tout simplement le débat waruñu nangu ay ñoo xam ne xaw ma fu ñu jógee bëgg ñu imposer le débat. Le débat, cadre yi ñoo ko war a animer, te li ñu war a animer moom mooy lan? Non, mais xoolal sëñ bi, rus naa la lool. May rek sëñ may rus naa la lool, sëñ may rus naa la Ismaïla président, arrêtez.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ismaël, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Lahat, est-ce que vous pouvez rester sur le sujet, s'il vous plaît?
Non, je reste sur le sujet, président.
Non, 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 li ngay wax ni jotewul ak dara loi bi.
Mais man li lay wax.
Restel ci, restel ci.
Bon, non, président, non, non.
Non, restel ci question bi ñu avancé.
Nu ma neex laay wax, parce que dañu ñëw fii di ma attaqué di wax li ma neex laay wax.
Allez-y.
Li may wax mooy la démocratie interne du parti moo ñu jëlee, moo ñu yegsi fi ñu yegsi. Ñëppay wax seen xalaat. Ñun président Ousmane Sonko ci moom la ñu jàngi politique, te moom liberté d'expression ak liberté de ton moo ko may li mu am. Man de parti bii bu dee dama fee fas yéene nekk, fas yéene am lu ma xalaat du ma ko wax. Barke borom Touba, bu boobaa naa tekki lii ñëw jox la ko président, delloo la ko. Man parti bii bu fekkee fas naa fee nekk am sama xalaat du ma ko wax, lépp lu muy noppi ak naafeq di maye, barke borom Touba yàlla bu ma ko am. Ñun ay murit lañu. Cheikh Bara, xoolal barki démb li ma fi wax, an nafu wa dur min arrahmani laysa mina Jomaay wa Sonko. Sama njariñ ak sama lor yaakaaruma ko ci Sonko, yaakaaruma ko ci Jomaay. Donc dëgg la ñuy wax. Li ñuy wax mooy discussion démocratie interne ci biir parti bi. Bu fekkee dinañ koy tere képp ku wax, ñu boole la ak ay nit ñu lay attaqué, ku wax fii dugg na fii, nga ñëw fii di am looy wax. Dama ne la xoolal, man li ma gëm mooy xam nga lan, dama ne la mandat député bi laa la wax ak biir Pastef li ma ci lu fay xam-xam di maye moom lay sàkku, waaye wax ju bon ak xaste ak xas ku la gën man du ma ko def. Loolaa loolu ngeen bëgg. Mais pourquoi ñu bëgg a posé, ñu bëgg a wax ni cadre yi ñëpp dañoo war a jël position, kenn ku nekk da ngaa war a taxaw, kenn ku nekk da ngaa war a jël position am looy wax? Non, defuñu ko. Marie, vous êtes des responsables. Nguur gi ko saraxee parce que ñun ñoo ko gagné, ñoo ko xeex. Diomaye moomu ko, encore moins les opportunistes. Kenn moom ñun ñoo ko moom la Pastef. Donc dañuy toog gouverner ko te 2029 du demain, du après demain, c'est dans 3 ans. Donc dañuy toog xeex ko. Li ma waxoon nag moom lay wax ndaw ñi dina ko fàttali, ndax waxoon naa ko fi keroog. Nee naa leen man suñ bay jaxate dañu woon mbooleem lu dee fi jub di wut yaroo ko gën gën koo rafet, moo jara dox junni bi addi wut sëriñ bu la ko jox. Nee na la ku yarwul matu la xam, ku yarwul matu la am, matu la xam, ku yarwul matu la xam, matu la xam turam ma sax. Ab yar la dee fi gën a nit, ab yar la dee fi sute nit nde di alal ak rëy yax. Cheikh Bara, dama ne la, nee na la ku jëloon junni it jox la ko, nee na ku jëloon junni jox la ko, ku jëloon junni it jox la ko te jàpp lu yar jox la, léegi nga gis junni ya rot waroo mi yar far ko te seex. Loo mën a yor boo amul ab yar da nga ko ñàkk bis. Li nga la ngay def du politique. Li fi ñuy woo ñëwuñu fa, ay responsable lañ, on va rester responsable. Salaamaaleykum.
Thierno Alassane Sall, vous avez la parole. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Non, tuddul sa sant comme ni nga def ak Tafsir rek la def. Comme ni nga def ak Tafsir la def. Tuddul sa sant, tuddul sa sant, déedéet. Thierno Alassane, vous avez la parole. Pape.